Suba Amina moom, bi ñu demee gisaatuma ko ba ci suba si la ñëw suñu suite fi ma fanaan, man ak Alberta, ñu ndekki, dellu si Dakar. Jour boobu dañu waroon xëy sax voyager dem Maroc. Si lañ dellu see Dakar. Bi ñu ñëwee Dakar, ñu toog, coordonnateur bi ñëw ne ma: "Yow Fatima, yow yaa def li ñu wax, yow yaa ko def. Da nga toog ak autorité, ay personnalité, sëgg ci sa téléphone, faale woo leen, waxoo ak ñoom et tout." Ma ne ko: "Ah, man de, comme ni ma ko waxee, man ñooñu li ñu doon wax comprendre ma ko, te effectivement sax maa ko def, ndax nekkuma woon à l'aise, moo tax ma sëgg ci sama téléphone di ko manipuler." Mu ne: "Ah, kon Alberta, yow daal, yow yaay nandite bi, yow laa gëm de." Tourné ne Amina: "Kon pas de voyage." Amina ne ko: "Waaw, pas de voyage, ndax man moom xale boo reewee xam naa fi ma lay xaaree." Booba maa ngi dagg samay cours ñëw, ndax dañu wax sama yaay ne dañu war a xëy dem Maroc. Si laa si ne tonet ne ko: "Kon mën naa jël samay bagage dem ñibbi, ndax suba dama am cours, comme voyage moo ma fi indi woon te voyagé tuñu, kon mën naa dellu Fatick." Ñu ne ma: "Waaw, boo fi toogee yow yaa fi bàyyi sa bopp." Problème bi foofu la tàmbalee. Ñu écarté ma, faaleetuñu ma, lijjanteetuñu ma. Comme ni mu koy waxee rek, dama réew, ndax moom moo toogoon fu nekk di ma défendre ne que man dama yaru, dama calme, bokk na ci critères yi tax ñu jël ma. Et effectivement du li may wax moo tax, mais xam naa ni yar nañ ma fiñ ma war a yaree, am naa respect ci nit et tout. Foofu la problème bi demee, foofu la problème bi démarré. Mi ngi noonu. Kanta ak révélation bi sama yaay def aussi, dëgg la, comme ni mu ko waxee, xaw ma lan moo xew, xaw ma man ba tey xaw ma lan moo xew, ndax dama ñibbisi di feebar, di tëdd ko jóg, feebar feebar yu ndaw yooyu. Bi ñu ma njëkkee yóbbu, comme ni ko sama yaay waxee ci interview bi, dañ ne début fibrome la. Mi ngi noonu. Après par la suite si la ñuy jóg di daanu, di dem hôpital, ba après par la suite si lañ ne dama nekk en état, ba maa ngi ci 4 mois. Mi ngi noonu. Fii nag Sénégal la, ndax yaakaar naa ne sama sacre duma ci nekk dégg ci lu nekk ñu may saaga, di ma xas, lu nekk ñu wax ma ko ci, may wëlbatikuwaat. Waxuma sax sama famille, sama yaay, samay mbokk, waxuma sax ñooñu, mais man may wëlbatikuwaat di joxe sama bopp pour di ëmb, ñëpp di ma xamal. Noonu daal la demee. Mi ngi noonu. Fu mu ne nii dangay wax sax ba dangay fàtte, doo xam lan nga war a wax et tout. Coow li bari na instant yi, li ma doon bañ yépp am na, ndax sama dignité ñëpp xamal nañ ma, looloo taxoon may nëbb. Mi ngi noonu, nanguwuñ dem fenn, ndax bi interview bi sama yaay def bi mu génnee rek, suñu mbokk yëpp ñu ngi woote di dal suñu kaw, naan waruñu woon a def interview, bu dul dara ñu sàmm sama image, ndax ëllëg war naa am famille et tout. Te aussi dëgg la, man loolu laa ci doon daw ak coow li amoon sama sacre yëpp, ndax dama siiw. Du miss bi ma gañe moo tax ma siiw, mais wax ji bari woon na, miss bi dafa ñaaw, dugg na fii, génn na fii. Kon bu fekkoon ne lu bon moo ma tax a jóg, wala damay def li may def ba leneen di ma ci fekk, fii Sénégal la, mënoon naa lijjanti dindi ko, mais ndogal la bu ñëw sama kaw. Aussi man ma dem ba xam ni ndogalu Yàlla la, ma nangu ko, toog ak sama dignité, noppi et tout. Mais dafa am yoo xamante ni, comme ni ma ko waxee ci début bi, ndimbal na ci fekk loxol boroom.